Ñu seeti Mbay Peex.
Mbay Peex ñëwal, Mbay Peex, Mbay dikkal dikkal, Mbay Peex.
Kaay.
Mbay Peex, Mbay dikkal dikkal, Mbay Peex.
Dikkal.
Mbay Peex, Mbay dikkal dikkal, Mbay Peex ñëwal.
Ngeen def, yéen a ngi ci jàmm. Seen bàyyi ngeen di yëngal yéen.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin. Tey dañuy amaat mbégte, amaat contentement, wax dëgg Yàlla, dalal sunu baay di Alaaji Mbay Peex. Wax dëgg Yàlla, di communicateur traditionnel boo xamante ni nii kenn dootu ko présenté ci mim réew, di koo xamante ni nii dal gi at yaru gi at bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sama papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Tey suba la sama doom di Mbay Jóob Peex na ma bàyyi, dégg naa yow nañu invité TFM. Ma ne ko waaw, man xam nga sa bàyyi day xëy dem Sen TV, nga xëy dem TFM. Noonu lay def. Àddina boo ci nekkee del liggéey te bañ a xeeb dara. Salaire bu rajo ak salaire bu télé du looy fayeeku weer bu ne. Fii nga nekk di fayeeku, luñ la fay jëlal te muñ.
Dëgg la.
La ngay wax ci lu baax yaa ngi koy fayeeku ci mbedd bi nag, ku la gis góor bu nekk teral la. Dama ñëw na ma papa fa lañ may fay fële de, as xaw naa den as tuut. Ma ne ko muñal. Sa baay nekk na RTS ba bàyyi, daawul laal salaire am.
Dëgg la.
Lu ma am ci biti laa ko amee, ñu ma ko jox samay soppe ak ñi nga xam ne ñoo may dégg ma wax lu baax. Loolu nag jëlee wu ko ci kenn ku dul sama baay ju baax ji di Alaaji Mansour Mbaye. Yàlla na fi yàgg te wér. Ba ma ñëwee RTS daf maa uuf, teg ma ci wetam, nee ma dee ma xool te dee ma topp. Soo bëggee yàgg fi te wér, tey mos tey muslu, bàyyi ma xel. Kon kontaan naa doom, day ñuy bu baax a baax. Ana Mbay, mu ngi xëy si?
Mi ngi xëy si, waaw.
Ok, baax na.
Jërëjëf, jërëjëf sama baay. Wax dëgg Yàlla, foofa nga daaneele foofu laay duggee. Góor gee nga xamante ni nii moo Alaaji Mansour Mbaye, papa, nga yàgg ànd ak moom ci démb nag, ànd ak moom à l'époque. Xam naa ne lu ñu ko miin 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 miin, wax dëgg Yàlla, papa, yaa ni ko gën a miin. Suba nag war a doon anniversaire am, tey nga war a fee toog pour témoignage. Papa, lan ngay wax ak askan wi?
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Démb Ali Mané.
Ali Mané.
Mi nga xam ne mooy maire Paquetos, dëkk bi nu mu tudd, ah, Paas Koto.
Paas Koto.
Xam nga xale bi si parti socialiste la mos a nekk. Def na ma bay ma ne ko naam, mu ne ma day wax dëgg Yàlla, sama papa Mansour Mbaye dafa am lu ma koy préparé. Ndax bi ma koy commencé déglu ba tey yàgg na te yàgg, ñun ñëpp uf ñun jeunesse socialiste.
Dëgg la.
Hadj Mansour mooy koo xam ne du xale du mag, ku ne mun nga koo tardal ci yoon.
Laa ilaaha illallaah.
Daf ma doon wax na ma kilifa buy génn na yor ñaari grand boubou. Bu dee am nga daamaar, jëlal benn grand boubou du ko ci ginnaaw oto. Ndax xibaar dee bette, xew dee bette. Yàlla na doon xew jàmm, mais bu doon xew safaan ba tamit dañ lay bett nga génn te doo mën a dëpp sa kër.
Dëgg la.
Duraatel ba mu jekk, dugg ci kër wala nga dugg ci station, sol sa yére, dul sa parfum, dem.
Dëgg la.
Mansour Mbaye, ma jaaga may sa joor, yal na Yàlla guddal sa fan. Yow lu ma am RTS yaa ci duut sa baaraam.
Laa ilaaha illallaah.
Bi ma ñëwee fekk sama baay ju baax ja Alaaji Naar Sàmb, gaa ñu nekkoon ci fas yi, moo doon reporté ne fa su naari góor yi départ nañu, mbayaar yi dem nañu. Xiddal xandoor tukanke yi Thomas Sankara ba sën Ndiaye may ante président CNG. Kooku nekkoon Alaaji Ablaye Naar Samb, yal na ko Yàlla xara ci àjjana.
Amiin.
Ay doomu ngi fii ci Fass, boo demee fekk leen fa.
Dëgg la.
Ma fekk fi Alaaji Moustapha Ndiaye ci làmb ji, mu lëkkoog ñoom, mu nekk ñetti ndaanaan, Naar Samb, Moustapha Ndiaye ak Alaaji Mansour Mbaye. Bu kii musaan wax ci làmb ji, kii wax ci fas yi, ñu pelloo ko, daa day wax te kenn du iñaane sa morom.
Laa ilaaha illallaah.
Boobu ab géwal dëgg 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 dëgg, boo toogee làng Hadj Mansour Mbaye sa xol day sedd ndax du la iñaane micro. Waaye tey da ngay ànd ak gun ak géwal muy wayaan, nga wan ko sab géer, mu ëlbatiku yàq sab géer, jël sab géer nëbb la géeram.
Dëgg la.
Nga xam ne kooku du Mansour Mbaye.
Dëgg la.
Day am ab géeram, jël jiital la wala sab géer bàyyi la géeram.
Dëgg la.
Bu la géeram teralee, boo ñëwee di ko jox, mu ne sa wërsëg du ma ci laal dara. Kookoy Mansour Mbaye.
Papa.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, wax nga jikko yu baax yi nga xamante ni nii moom nga gis sunu baay yooyu nga xamante ni mooy Alaaji Mansour Mbaye. Waaye papa, leen rek nañu bëggoon nga xoosul nañu fa nan la mel ak ñi nga xamante ni muy ëtt kilifa diine yi.
Lu mu am, am na ko ci njabootam. Mansour Mbaye, bu ñu waxtaanee ba heure bi nga xam ne war nañu dem, mu ne ah, njaboot gi, mbaa am ngeen loo leen def ci poos ci njaboot gi, ndax ba ngay génn njaboot gi lay xaar ngay ñëw. Lu moo ma tàmmal jël sëri ca yóbbaale.
Moo la tàmmal.
Jël sëri ca yóbbaale.
Jëlub sëri ca yóbbaale.
Ndax bu ngay génn sët sëtaat yi dañ lay xaar, xale yi dañuy ñëw jàpp yére bi. Maam Mansour ñëw na, mu yëkkati tàngal jox leen, bong bong lu ne mu jox leen. Moo na ma kilifa buy génn këram, doomam na ko papa yaa ngi dem, mu ne naam, mu ne ko yaa ngi dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, boo ñëw indi ko sëri ca.
Waaye Hadj Mansour, ñaar laa la mën a xamal ci dikk ëtt diine yi. Amadou May Maodo mooy baayam.
Dëgg la.
Amadou May Maodo boobu, wax dëgg Yàlla, sëñ Babacar Sy am na fu mu ko tegoon. Hadj Mansour, ñu bëri umpale nañu Sénégal, dañu yaakaar ne ci micro rek lay wax. La nga jàng ci alxuraan xam ko, jàng na ko ci alxuraan.
Laa ilaaha illallaah.
Sama baat ci kaw nag. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax, ñëpp dégg ko. Ne la ñoom ba ñuy jàng, Hadj Mansour Mbaye ma nga doon jàng alxuraan ca daara ja.
Laa ilaaha illallaah.
Kon dafa jàng alxuraan ba mën ko maîtriser ko. Jàng li nga xam ne mooy tarbiyu, xam li nga xam ne booy jàng, booy jox kilifa diina àq ak gëdd, nan nga koy waxee. Hadj Mansour, bu la gisee ren 10 at boo toogee mu jaar sa sant, loolu mooy nit ku naw la woo nit. Ndax caamaas mun naa laa présenté diw. Ne gone gi noo tudd, mu ne mami, ma ne ko noo sant, mu ne Samb. Ma présenté ko 2 at ñu tase, mu ne ma bàyyi xàmme woo ma. Ma ne ko na nga tudd, mu ne man la mami. Waaye Hadj Mansour boo ne ko bàyyi mu jaar sa sant ne la Samb.
Laa ilaaha illallaah.
Te benn yoon ngeen di gisee.
Dëgg la.
Loolu nag li koy may mooy jàng bi mu jàng ca daara ja, xel mu ibbeeku, waaye mu yëg doomu aadama, koo koy Mansour Mbaye.
Laa ilaaha illallaah.
Jaaga may sa joor.
Jërëjëf.
Biram ñëwee Kuba Jaay nag ay sa jaajal Mbaye, Amadou Sakhir Mbaye.
Dëgg lii.
Amadou Mbaye Maodo.
Ah.
Abdoul Aziz Mbaye.
Dëgg lii.
Fofana Mbaye. Ay kooku Mansour Mbaye ma jaaga may sa joor.
Laa ilaaha illallaah. Papa, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, fu mu toll nii xol sedd na. Waaye góor gi duñ la bàyyi noonu. Li tax duñ la bàyyi noonu, dafa am ñu mu nekkaloon ak kilifa aada yi. Nan la nekkaloon ak kilifa aada yi?
Hadj Mansour Mbaye, bu lébi wootee mu daa dee toog wax grand serigne de Dakar. Bassirou Diagne.
Bassirou Diagne.
Ku toog ci ma réew mi nekk grand serigne de Dakar, woo nga ko teg ko sa wet, mu wax la li nga xam ne moom la xam ci Dakar.
Dëgg la.
Hadj Mansour Mbaye, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin Mbaye.
Président Lamine Gueye.
Lamine Gueye.
Jaare ko ci nga xam ne moom la tuddee doom ja nekkoon teer. Gis nga Mansour Mbaye, Yàlla may na ko loo xam ne wax fa dëgg Yàlla dañu koy ñaanal rek Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram.
Dëgg la.
Moom li mu mën man mënu ma ko. Li Mansour Mbaye man mun may Mansour Mbaye man mënu ma ko.
Ah.
Waaw, ndax Mansour Mbaye foo ko seen yaa ngay seen ay bëñam, loo wax mu ne ma ndeysaan sa dëgg dëgg dëgg, bu la téye rek ca mbagg ba. Mooy wan na am na affection ci yow.
Bilaa am na cofeel.
Góor gu baax ngi noonu, góor gu teey ngi noonu, kuy wax jàmm ngi noonu. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Dëgg la.
Ñun de lu ñu am ci askanu ngéwél ak lu ñu am ci média, ginnaaw Yàlla yonent bi yaa tax ñoom fit bi. Ba musaan toog di ko déglu ba maa ngi ca peex dégg koog sama nijaay Alaaji Naar Samb.
Ablaye Naar Samb.
Mansour Mbaye jël micro ba ne ndeysaan sa dëgg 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 yaram daw na.
Dëgg la.
Lamb jaa ngay waaj a door, ñu bàyyi leen ak Alaaji Ablaye Naar Samb. Naar Samb daal di jël ay ba ma gisee mu ne ma Naar Samb bu sotti rek nga.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu daal damay yóbbu ci cour hippique bu mag ba nga xam ne moom mooy Dakar doon dëgg, président CNG. Ñu dawal, ñu ne fas yi dem nañu. Mbayaari départ nañu. Ba su Njaay mbayante ngay dawal. Fas bu naan Thomas Sankara. Baax yaay. Xindal xanooy pi tànk yi pir saa yi demee kara gi dawal nañu.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ma nag dee ko pelloog man, bu ma lambee nga daa dee course, su ma coursee nga daree lamb.
Laa ilaaha illallaah. Jërëjëf, jërëjëf papa, wax dëgg Yàlla ci témoignage yi nga xamante ni def nga ko sunu baay jooju nga xamante ni mooy Alaaji Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Wax dëgg yow it nga mën a génne lu baax lii teg ko ci deram, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, ndax boo xamee ko baax, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ko baax la. Te wax dëgg lu baax lii nga xam ne nga ko seedal sunu baay, Yàlla na la Yàlla fay.
Ànd nag Mansour Mbaye dem ba cathédrale.
Cathédrale lay dégg.
Mu doonaati oto bi ni ma cardinal baa ngi fi, kañ fay jaar nuyu.
Nga ni?
Cardinal baa ngi nii, kañ fay jaar yi, mu yëg na ne ñu ngi jaar nii, nañ ko jaar nuyu.
Dégg lii, cathédrale.
Ëttu diine yëpp la xamantel, kilifa diine yëpp la boole sanc leen. Monseigneur boobu ngeen di tudd cardinal Théodore Sarr, ñoom ñëpp amal nga ñoom jàmm ak demal te ñoom jàmm, nit ku baax ngi noonu.
Waaw mais papa, lii rek da wax dëgg Yàlla dafa ñëw sama xel, ma ne naa la ko borosaale rek ci communicateur traditionnel ak Alaaji Mansour Mbaye mu taxaw di def communicateur traditionnel, lan nga yëg?
Damay mel ne sama yaram daa sumeeku.
Waaye dégg lii.
Lu mu wax du ci jaaraat, te ku mu wax du fàtte sa tur, te xelam baax na lool, macha Allah.
Dégg lii.
Mansour Mbaye da nga koy nuyu mu jaar sa tur, jaar sa turu baay, wax la fi nga dëkk ak fi nga cosaanoo. Du touriste, du propagande.
Ah.
Du la waxul lu mu xamul, bu la xamul dina la yow yaay diw, nga ne ko naam, mu ne la ci ban askan nga bokk, nga wax ko mu jàpp ko, boo leen tasawaatee mu wax la ko.
Dégg lii.
Ab géer dëgg bu jàppee géwél jàppee ko kon géwélam bu koy waxal ay maam warta juum, te Mansour Mbaye du juum.
Laay laay li la.
Barki démb groupe Mbaboor.
Groupe Mbaboor.
Xam nga Mbaboor?
Kuy Mbaboorati?
Mbaboor mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ci fos yi bu ñuy way.
Dëgg lii.
Des fois sama doom ji mooy dem Mbay Jóob.
Mbay Jóob, Mbay Jóob.
Barki démb maa ngi koy séen na ko boo demee nga ne Alimaane.
Alimaane.
Sa baay Mbay Peex soxla na la.
Boobu groupe Mbabor fi ñëwoon, dañ doon fent benn way bu ñuy woowee Alimaane.
Alimaane, dégg.
Alimaane mooy meeru Pokos.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mbabor xam nga ca laa nekkoon.
Waaw, yow yaa ngi yàgg nga Babor.
Waaw, yow yàgg naa ci, dama koo bàyyi nag.
Ah, da nga doon way.
Dama koo bàyyi, waaw, daan naa woy ànd ak ñoom di woy Mbabor.
Aywa, kon papa menu exclusif boobu, wax dëgg yàlla, papa nga ni deet. Xam nga nag loolu mbégte la ci Sénégal yi, ñu musunoo xam ni nakate ak waaye nga ci yow.
Waaw, léegi sama doom ji laa ko jàngal, Mbaye Diop.
Mbaye Diop nga jàngal.
Waaw, moom moo war a mu ngi préparé single sax pour génn ko.
Ah, mi ngi jàng, mi ngi préparé single.
Single, waaw, boo xam ne Alimaane la ko wayal.
Waaw, lii de moom damaa bëgg nga génne waale ko rek nga.
Mbo joro jorob joro la ba jabe ba je Mbabor.
Eh waay ndaw. Déggal la, déggal lii.
Lamba fas yaa ngay jaloy Alimaane.
Ndeysaan.
Alimaane, Alimaane, Alimaane ma jara ke maane salum salum bele Ibrahima Jebe ma wara ko jombe lay barama jeme Alimaane wala soy maane
Maane jebe.
Maane.
Maane. La ilaha illallah.
Alimane ma jara ke ma jara maane.